Am na lu ko wóor moom it ne waa ji daal yonent la. Ñu daal dem ñoom ñaar. Biñ ko fekkee Madina, Xaalid ibn Walid njëkk a def mubayaa, Omar ibn al-As tàllal loxoom ne ko: yow yonent Yàlla bi, damay jaayanteeg yow ci kaw na ma suñu borom jéggal li weesu lépp. Mu ne ko: tàllalal sa loxo rek, lislaam day far lépp lu ko jiitu. Maanaam lépp loo def boo duggagul ci lislaam, bis boo duggee ci lislaam, loola suñu borom far na ko ci bàkkaar. Gàddaay itam, ni nga gàddaayee jóge Màkka itam ñibbi si Madina, moom it gàddaay day far lépp lu ko jiitu woon. Omar ibn As nettali na ne jaar naa ñetti jaar-jaar yoo xam ne jaar-jaar bu njëkk bi leer na ma ne bu ma ca dee woon dem safara. Moo di mas naa bañ Muhammad bañ koo xam ne kenn mënu la bañ mbindeef lu ko ëpp. Lu ma mas a xam ci lu bon fexeel naa ko ko. Mu leer na ma diggante boobu bu ma ci dee woon dem safara. Bi nga xamee ne itam ñëw naa ngir dugg ci diineem ji ba wax ak moom, bëgg naa ko bëggeel goo xam ne, ragal ko ragal goo xam ne musuma ko xool mukk ba seppali ko. Ku ma laaj na mu mel duma la ko mën a misaal, ndax musuma ko xool mukk ba seppali ko, ndax wekk ko. Mu bëgg ko ba mu gënal ma li ci àdduna lépp. Ma fonk ko ba nga xam ne moom laa gën a fonk ci lu mu doon. Mu wóor ni ma diggante boobu bu ma ci deewoon dem àjjana. Waaye ba mu jógee fi, ma nekk fi gouverneur ay réew, dugg fi ci siyaasa, dugg fi ci ay xare, jàppanteeg nit ñi, dugg ci ay mbir ba mel melo woo xam ne xaw ma aji mucc laa, xaw ma aji ñàkk mucc laa. Bu muy faatu la ko wax doomam ne ko: fii ma toll maa ngi mel ne koo xam ne bën bënu pusa lay noyyee, maa ngi mel ne ku ñu dugal ci gamb tëj ko. Waxtu wu ma deewee, buñ ma suulee, na nga toog ci sama wetu bàmmeel. Bu nit ñi demee ci toog fi diir boo xam ne daañu mën a rendi nag ba fees ko ba daggat ko, ngir nga di ma wéttali ba sama xol mën a dal, ba malaaka mi laaj bu ñëwee ma xam lu ma koy wax. Pot bi, pot su ndaw si, morso bokkoon ci mbubbum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ci nekkoon ak daggitu weyam. Su ma deewee na nga ko doxalee diggante càngaay li ak sama yaram. Bu fekkee ne am na lenn luy jëriñ, loolu dana ma jëriñ. Omar ibnul As bi nga xam ne daanaka moom Muawiya ibn Abi Sufyaan, buñ seetee saxaaba yi ñoo ci xawoon a gën a jàng tuuti lu bon bon jëm ci àdduna, ñoo toll foofu. Nga xam ne kon Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yar na saxaaba yi ak taabi'oon yi ci topp ak taabi'u taabi'oon yi ba ñu mel noo xam ne mooy na jullit war a mel dëgg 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 dëgg. Saxaaba yi àggoon nañu foo nga xam ne buñ taaloon sébu buy tàkkit, bu leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne dugg leen ci, duñu summi sax seen mbubb, dañ cey dal di dugg. Yawmu raji boobu, bis bi ñuy wax yawmu raji, nga xam ne genn giiru arab bu ñuy wax Awal ak bu ñuy wax Qaara ñoo masoon a ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko dañoo tuub, sunu réew nag bari na fa ñu bëgg a dugg ci lislaam, dañoo bëgg nga boole noog mbooloo moo xam ne bu ñu demee tuubal leen, jàngal leen lislaam, xamal leen seeni farata. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di am xel ñaar ne leen: mbaa du ngeen leen rey, du ngeen leen war? Ñu ne ko déedéet. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boole leen ak juróom-benni nit ñoo xam ne boroomi xam-xam lañu, ngir wane rek ni mu yare woon saxaaba yi ba xamal leen Yàlla. Abdullah ibnu Tariq ak Xubayb ibnu Adi, Zayd ibnu Dasinna ak Asim ibnu Sabit ak Xaalid ibnu Bukayr ñoo waroon a jàngali ñooñu, tuubal leen, xamal leen lislaam. Bi ñu demee ci ba àgg ci xur wu ñuy wax Raji, nga xam ne dafa am ndox, gaa ñooñu daal di xaacu fi seen baat joti, daal di woote woo benn giiru arab boo xam ne bokkoon nañ ci ñi gën a bañ jullit ñi. Bi ñooñu dikkee ba jub leen, wër leen, ñoom it ñu bocc seeni jaasi bëgg a xeex ak ñoom. Ñu nax leen ne leen: nun kat ñëwunu ngir xeex ak yéen. Waa Makka lanu amaloon aw dig te jàpp nañu ci nun ci xeex bi nu xeexoon ak ñoom ay otage. Dañu bëgg a lafoo leen rek ba jëli sunu ñooñu, waaye dikkunu ngir xeex ak yéen. Ñu daal di delloowaat seeni jaasi ci mbar yi. Wante am na ci nag ñett ñoo xam ne dañu ne: nun duñu gëm mukk wax yéefar, loolu ngeen wax duñ ci wékku, dañuy xeex rek. Mu di Abdullah ibnu Tariq ak Zayd ibnu Dasinna ak Xubayb.
Bokk ci Xaalid ibnu Bukayr. Ñoom ñu daal di xeex ñoom ñett ba ñu rey leen. Ñett ñi ci des ñu jàpp leen, daal leen di yeew, fas leen yéene jaayi Màkka. Ndax xam ngeen ne jullit ñi bi ñu xeexeek waa Màkka, am nañ ñu bari ñu ci rey seeni mbokk, am nañ ñu ci jàpp seeni mbokk. Bu ñu leen jaayee waa Màkka, lu ñu leen ko mën a jaayee daañu ko jënd ngir fayoo rey leen, fayoo ko ñooñu. Ñu daal di yóbbu Xubayb Ibnu Adi ak Zayd Ibnu Dasinna ak Xaalid Ibnu Bukayr ak Asim. Bi ñu leen yóbboo bi ci diggante bi nag, bi ñu demee ba ci kii, kenn ki daal fexe ba rocci loxoom, dal di génne jaaseem, waaye gaa ñi dal di dellu gannaaw, for ay doj sànni ko ba rey ko. Ñett ñi ci des ñu yóbbu leen, ñaar ñi ci des ñu yóbbu leen jaay. Xubayb ak Asim. Asim kiñ ko jaay jigéen ji wax Sulaafa la. Asim dafa reyoon ñaari doomam ci Uhud. Mu ne nag waxtu mu géñ ci seen yàlla yooyu ne bu ma jàppee Asim, kaangu boppam bi danaa ci naan sàngara, danaa ko duy sàngara naan ko. Bi ñu yóbboo Asim nag, mu jënd ko ngir rey ko, ngir def loolu mu waxoon. Xubayb bi itam biñ ko jaayee, ki ko jaay war koo rey. Xam ngeen ne Màkka ak xorom ji yëpp kenn du fi rey dara naka jekk. Mu génne ko ba Tan'im, nga xam ne génn na xorom ji, ma nga ca xilla ja, ngir war koo rey. Ñu war ko salab nag, maanaam ci ëkku tàndarma gu nekk ca kaw ci lañ ko war a yeew rey ko. Bi nga xamee ne nag yeew nañ ko ba ca kaw, Muawiya ibn Abi Sufyaan mi ngi koy fàttaliku, nee na boobu mi ngi ànd ak baayam Abu Sufyaan. Bi Xubayb bu agsee ñu war koo rey, mu ne daf leen di ñaan leen rek, dañ ko may mu jàpp julli ñaari rakka, ñu soog koy rey. Ñu may ko loolu, mu julli ñaari rakka, ne budul woon ngeen yaakaar ne ragal a dee tax danaa yàggal julli gi. Abu Sufyaan ne ko: waaw yow Zayd, ndax fii nga ne tey sa place Muhammad ne fi ñu jàpp ko fa te ñu bàyyi la nga dellu sa kër, ndax kon du la neex? Mu ne ko: giñ naa ci Yàlla ne dégg gi gën a tuuti mu jam Muhammad ñu rey maama ko gënal. Abu Sufyaan ne ci man musuma gis mukk saaba yi Muhammad yi niñ ko bëggee. Bi nga xamee ne nag yéese nañu Xubayb, dal di koy rey. Buñ ko reyee, Asim mi tam mooy ki nga xam ne moom la ñu war a fab yàqu bopp bi def ci sàngara naan ko, moom la Sulaafa war a def noonu. Moom la ñu ne dañ koy salab. Biñ ko yéegee ba ca kaw yeew ko war koo rey, mu dal ne: suñ boroom, jotalal sa yonent bi xabaaru mu xam ne lim nu santoon def nañ ko ba sunu bakkan des ci. Ñii nag, allahumma ahsihim adadan waqtuluhum badadan wala tugaadir minhum ahadan. Na nga leen takk ni ñu toll, seen lim bu ci dara manqué, na nga leen rey par benn benn te bu ci bàyyi kenn. Arab yi dañoo façon ne buñ la ñaan Yàlla, ñaan Yàlla gu ñàng, boo jaaxaanee wala nga tëddee wet rek du la dal. Muawiya nee na maa ngi fàttaliku bi ma Abu Sufyaan tëralee dal di tëdd moom itam bi Xubay bi ñaanee ñaan googu. Ñu yi ñu daal di koy salab rey ko. Biñ ko reyee teg ko nag, Sulaafa dal di yeble ne nañ dagg bopp bi indil ma ko. Yamb yi fees dell foofu si gën, kenn mënu koo jege. Yamb yi tere ba kenn jegewul Xubayb. Ñu ne nañ ko bàyyi bu ngoonee, bu jant sooy yemb yi dana dem, ñu dagg bopp bi ngir yowti ko Sulaafa. Bu jant bi daataan so, suñu borom dal di sóob taw bu bari, mu dal di yóbbaale Xubayb ca dex, mu dal di réer leen. Bu ko Sidna Omar déggee mu ne: ah, sama borom day moo bari yërmande sa bari wala de fonk jaamam. Xubayb bi dafa masoon a giñ ne du laal mukk yéefar, yéefar du ko laal, mushrik. Lam giñoon ci dundam matal na ko, suñu borom matalal ko ko ci deewam ba boppam boobu Sulaafa du ko laal, keneen du ko laal. Xubayb bu noonu la réere ba tey gisuñu ko. Ñu gis ne kon sallallahu taala alayhi wa sallam, ban heure jot? Ci am yow yaa ngi nelaw rek. Ban heure jot? Ah, guddi gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ma waxe woon ci tàmbali bi, ni ko suñu borom fonke ak guddeem gi, moo xam da nga cee waxtaan wala da nga cee déglu waxtaan, da nga cee yëkkati dërëm joxe ko wala nga sarxe ko, da nga cee joxe ñam wala naan wala lu mu doon, njëgal gi ñu lay jéggal ak tuyaaba ji ngay am ni mu toll, bu ngeen jàngee gis bu gis ko ci, bu ngeen see itam téere bu ñuy wax ak.
Tuxaful Mardiya bokkul ak Tuxfatul Mardiya. Gàmmu rek ko tax a jóg. Xam ngeen al Malikul Muzaffar moo njëkk a gàmmu ci àddina. Wala maa wuy jiga ci xam ne yajmuduna ma harfiyati nusuusi, dañuy saxal ne gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu fi jógee, saxaaba yi jàppuñu bis ak bi mu fi nekkee, bis bi mu fi ganee woon àdduna di ko màggal, ñu ne kon gàmmu bidaa la. Waaye biñ seetee ne gàmmu li ci nekk ni mu toll ak ni mu rafete, ñu ne bu daa bu rafet la. Mas nañ ko fay waxtaane ci gàmmu gu weesu, xamle woon naa ne du bidaa. Biir cadre loolu nag nu waxtaan def exposé ci mbiru yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ay jaar-jaaram. Sopp nañu nettali xabaaru gaañu baax ñooñu, ndax lu metti li leen dal, boo ci amee naqar lu bon bon, daañu faxas sa bàkkaar te daañu lay yéegal ci seen daraja. Loolu moo tax déglu fu ñu leen di waxtaane baax. Képp ku ci nit ku baax itam, fu mu jaar boo ko dégloo naqar lu ko ni ma ko waxee rek, loolu nga ci am. Fekk na kon waxtaan wi ñu waxtaan dana tax ngeen am xalaat yoo xam ne am yu ngeen ci war a laaj. Laaj yooyu itam nag naa li gën a bari ci jamono mooy gën a sax amal solo waxtaan wi. Kon nu delloo leen rek kàddu gi, ku ci am loo war a wax wala loo xam ne da nga ko war a laaj, nu waxtaan ci ba waxtu wi fi jóge. Dundal gi ñuy dundal guddi gi nag, xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee ñu ci mujj guddi gi la ganee àdduna, maanaam diggante njël ak fajar, fi njël di jeexe fajar di waaj a dikk daal, nee ñu diggante boobu la dikke. Kon nag bu ñu dee dundal guddi gi, boo doon nelaw it waxtu woowu bu jegee nga yeewu baax na. Diggante boobu kon nu fexe ba mu fekk nu ci nuy waxtaane ay baaxam ak ngëneel yi ko suñu borom def. Kon bu fekkee am ngeen ay laaj rek ñu waxtaan ci. Ana nu am su ko def fi secrétaire ñëw fii nettali, waaw, wax kii bi ku ñëw laaj mu jiitu ñu njëkk cee wax. Daf doon laaj mu ne salaatul fatih bi ngeen xam, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al fatih lima ughliqa wal xaatimi lima sabaq. Muy laaj mu ne nan la wàcce, maanaam ni ci nit ñi jote, ndax xadisul qudsi la wala xadisu lan la? Ma di ko tontu ne salaatul fatih ni mu wàcce tuddewuñ ko xadisul qudsi, tuddewuñ ko xadisu sharif. Ilham la. Ilham buñ ne waxyu yonente ko moom, mooy xam-xam bu jóge ci Yàlla ñëw ci yonent, benn mu jaare ci malaayika, ni aaya ji wax ne wa ma kaana li basharin an yukallimahu llahu illa waxyan aw min waraai xijabin aw yursilu rasulan fa yuhi bi iznihi ma yashaau. Jaam mënula am suñ borom di waxanteeg moom lu dul ci waxyu wala ci gannaaw kiiraay wala mu yónni ndaw, ndaw li ñëw wax ko. Waxyu nag ni ko sallallahu alayhi wasallam waxe woon, ñetti xeet lay ñëwee, waxoon naa ko ci tàmbali bi. Waxyu kon mooy xam-xam bu suñ boroom xamal ab yonent, ñu tuddee ko waxyu, ni ki alquran aaya yi waxyu la dikke, muy yeneeni téere yi nga xam ne ay yonent indi woon nañ ko fi, Tawraat, Injil, Zabur, Furqaan ak yeneen téere yi jëkkoon tàmbale ko ca Aadama ba léegi yépp waxyu la dikke. Waxyu nag ay xeet la, yonent a koy am, moo ko jagoo. Ku dul yonent nag mën ngaa am xam-xam bu jóge ci Yàlla ñëw ci yow, ilham lañ ko tuddee. Ilham xeet yu bari la. Benn doomu aadama bi jàng ko ci fu li ñuy wax lawxul mahfuz. Lawxul mahfuz mooy tu tekki ci wolof alluwa ju ñuy wattu, ju ñuy garde. Ci lan lañ koy garde? Ci far. Mooy alluwa joo xam ne suñu borom lam ca bind du ko farati mukk, faaw mu am. Ndax suñu borom kon am na alluwa yu bari, am na alluwa yoo xam ne dana ca bind ba noppi far ko, mu loola bañ a am. Am nag alluwa joo xam ne lu mu ca bind loola luy ami rek la, dana ko du ko far mukk, mooy allawxul mahfuz. Kon lépp loo xam ne dogal bu mën a bu nar a am la te dara mënu koo fanq, ci lawxul mahfuz lañ koy gisee. Suñu borom nag nin ko daan waxee rek ne amul jamono, amul béréb. Kon li am lépp dafa mel ne lu am ba mu janloog moom ba noppi, la nga ci xam ne du am dara lu ko fanq, xam ne ne loola luy ami la.
Nit ki jéggi tali bi, ni ma koy faral di misaale, jamono yi mu koy war a jéggi am na oto bu gaaw buy ñëw. Nit ki dana daw wala du daw? Gannaaw suñu borom amul jamono ju mu nekk bañ a nekk si ji, kon jamono jooju oto bi ñëw, nit ki jéggi tali bi mu ngi teew fi suñu borom. Xam na kon nit ki dana daw wattandiku oto bi wala déet. Mu xam ne nit ki dana daw wattandiku oto bi, mu xam ne kon du dee, mu daal di bind ne du dee. Mu xam ne nit ki du daw te oto bi dana dal ci kawam, mu bind ko muy dogal bu dul dañ. Mu xam ne nit ki waxtu sàngam nangam dana am te mën na koo rey mu dee, waaye dana sarxe sarax sàngam wala dana am gàllaaj sàngam te bu ko defee du dee. Suñ borom xam na ne kon kii waroon mën na fee dee waaye du fi dee, ndax am na lu muy def, dana ñaan, te ñaan lu ñuy nangu la. Boo déggee ñu naan ñaan dana yokk fan, mooy sabab yi suñ borom sàkk. Bu fekkee ne nit ki war naa dee ëllëg, mu ñaan wala mu sarxe, suñ borom xamoon na ne waroon naa dee ci lii, waaye xam na ne dana sarxe wala dana ñaan, du bind kon dee gi, du bind dee gi, kon dogal ba du ñëw ci jamono boobu. Boo déggee ñu naan ñaan dana yokk fan wala dana fanq dig, noonu la demee. Mooy suñu borom jàkk mu ngi jarloog lépp ba noppi, xam na ne da nga def lii te lii dana fanq lii, waaye nekkul loo xam ne dafa bindoon ne lii mun la ñàkk day am nga ñaan ba mu dañ. Tekkiwul loolu, dafa tekki ne xam na ko ba noppi, xam na ne da nga ñaan ba nar naa randal sa dig bi, ndax xam na ne da nga ñaan wala daañu la ñaanal. Xam na ne mënoon nga cee dee, war nga cee dee, waaye xam na ne da nga sarxe sarax soo xam ne mooy teggi dee gi, te bu boobaa dana teggi dee gi. Nga xam ne kon sabab bi am na. Bi nga xiifee ñam dana am, boo lekkul ba toog ay bés da nga dee, waaye suñu borom xamoon na ne da nga lekk, diw dana la jox ñam wala da nga fekk béréb sangam ñam. Kon buñ ne ñam mën na yokk fan, noonu nga ko mën a déggee. Kon àlluwa ju nekk àlluwa ngoog yoo xam ne suñu borom bind na ci ne lii lu mën a am la, lu mën a nekk la, waaye diw bu ñaanee dana dañ, bu ñaanul dana du dañ. Maanaam bu wattandikoo lii du ko dal, bu wattandikuwul dana ko dal. Xam na lépp na, xam na ne dana wattandiku ba fanq na ko, xam na ne du wattandiku ba loolu am na. Àlluwa jooju kon mën nañoo far liñ ci bind. Lawhul mahfuz nag mooy ji nga xam ne liñ ci bind dootu ko far. Bu fekkente ne nitu yàlla nee na la nangam dana am, mu wóor ko, xam ne ci lawhul mahfuz la ko gis, dana ko wóor, dana ko mën a waat ne dootu dañ mukk. Bu fekkee ne ci jeneen àlluwa la ko gis, mën na la ne nangam mën na am, waaye suñu borom mën na koo fanq. Nee ñu Sidna Alioune daana gis lu bari luy bëgg a am, du ko wóoloo wax ndax bañ suñu borom njuuy ko. Da ngeen fàttali ko ne am na benn jigéen bu ma soon a ñëw ci benn wàlliyu, ziyaare ko, nuyoog moom ba noppi, di ko ñaan loo doom. Mu ne ko doom ji góor moom ngay am, ñaanal naa la ko ba suñu borom nangu na ko. Nit ki dem, bi mu amee doom muy jigéen, mu ñëw ne ko yow de danga maa waxoon ne doom ji góor nga am te fekk na bu jigéen la. Mu ne ko booba de suñu borom moo naroon a fenloo borom sikkim bii ne bi ma la koy wax maa ngi teg sama loxo ci moom, dégg nga, ci li ko def góor. Xam ne kon suñu borom ay mbiram lu rajj la. Lawhul mahfuz nag, nit ki ci gisee dara mu wóor ko ne lii turu yàlla la woo xam ne, wala salaatu ala nabi la woo xam ne suñ borom denc na ci lii ak lii ak lii, charte yi, lii charte sangam la am, lii charte sangam la am, lii charte sangam la am. Cheikh Mohamadul Bikri mooy ki génne salaatul fatih. Moo tax ma ne la mënuñu ne salaatul fatih ci hadisul qudsi la jógee wala ci al hadisu sharif, waaye Cheikh Mohamadul Bikri ilham la ko salaatul fatih dikkee. Cheikh Mohamadul Bikri surtout Sidna Aboubacar Siddiq la, nit ku yàlla mayoon la. Am na benn wàll yu bu géntoon gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne ko law alimat qurayshun maa li hadal fata la batarat, law alimat naas maa li hadal fata la batarat qurayshun. Bu nit ñi xamoon li suñu borom dencal kii, kon waa Quraysin ñi bokk ak moom daañu rëy ba yëkkati seen bopp. Te xam ngeen ne Quraysin ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokk, Sidna Abubakar, Sidna Omar, Sidna Usman, Sidna Ali ak asratul mubashir bil jannati, ñooñu ñëpp. Waaye gannaaw suñu borom sàkk na jëmm joo xam ne lim ko dencal ëllëg buñ ko xamoon képp kuy mbokkam da nga yëkkati sa bopp ba def lu warul. Nit kooku kon suñu borom may na ko. Cheikh Mohamadul Bikri moom la suñu borom njëkk a jox salaatul fatih, ci moom la dikkee, kon ci moom lañ ko xamee. Ilham la ko dikkee. Ilham wax naa la ne ay xeet la, benn ci lawhul mahfuz wala malaaka wala mooy al ilqaau fi rawi. Al ilqaau fi rawi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu daana ko dikkal. Xam nee nañu waxyu bi ci gën a kawe.
Moo di asirrul masuun. Sirrul masuun secret la boo xam ne jaam bu ko xas gis, la amoon ba Yàlla bindagul ak tey ji nga yemale. Moo tax bu ñu gisee wàllu yi di wax ne suñu Borom xamal na ma li jiitu ba mu bindagul, dafa gis asirrul masuun. Cheikh Mamadou Bikri nag moo njëkk a génne salaatul fatih. Xam ngeen ne Cheikh Ahmed Tidiane tom radiyallahu anhuma jàppoon na salaatul fatih ba mu yàgg mu bàyyi ko, jàpp ak salaatul ibrahimi ba gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam moo ne ko dellul ci salaatul fatih, ndax salaatul fatih ngëneel yi ci nekk kenn mënu koo lim. Ay daraja la nag ki nga xam ne ci ki nga ko jëlee ak ndigal liñ ci am ak fi nga ko jaay. Waaye li nga laajoon moo di rek nan la dikkee, ilham la dikkee salaatul fatih. Ah, ma la waxoon rek ni mi ngi aju ci ki koy jàng ak fa mu ko jëlee. Dañuy wax arbaabul iznul xaas, al iznul xaas dafa am ak al iznul am. Tur Yàlla woo gis al iznul am am na ci. Iznul am mooy ndigal li suñ Boroom digal ni mu sante jullit ñëpp ñuy tudd Yàlla. Nga fekk kon tur Yàlla ci alquran wala ci téere nga jël ko di ko jëfandikoo, da nga am tuyaaba yoo xam ne dana bari ci kem ni nga sellale ak ni nga ko barile ak ni nga teewloo. Bu fekkee nag al iznul xaas la, mooy jëmm joo xam ne dafa liggéey turu Yàlla woowu ba suñu Borom ubbil ko bunt bi, jox ko barke ba mu jox la tur woowu, doo ndiroo ki ko jëlee ci téere bi wala ki nga xam ne nit a ko jëlee ci téere bi wax ko ko, du ñu benn. Salaatul faatihi nag bu fekkente ne yow borom al iznul xaas moo la ko jox, benn yoon boo ko jàngee mën naa ne daanaka sooy bo rek ci gàttal ma ne milliards yoon keneen jàng ko, keneen ku amewul ci noonu mat na ko. Li nekk ci salaatu ala nabi yépp daf cee nekk ba noppi amati beneen njëriñu boppam. Li nekk ci salaatu ala nabi yépp moo di salaatu ala nabi day tax nit jege yonent bi sallallahu alayhi wasallam yomal xiyaam, day tax nit ki bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, day tax nit ki bu ko barilee ak dundam barkeel, daf koy sellal itam, laabal xolam ba du bëgg lu koy lor, ba day bañ itam mooy Yàlla, te nam ko gën a bari la itam xolam day gën a leer. Bokk na ci salaatul fatihi suñu Borom day barkeel dunduk kooku, barkeel dunduk njabootam, dana taxawu itam njabootam ci nga xam ne bari na salaatul fatihi, bari na salaatu ala nabi. Ci bari salaatu ala nabi it am na lim boo xam ne boo ca àggee da nga gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci gént ay yoon. Am na sax lim boo xam ne boo ca àggee sa dara yàqalul da nga gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam jahran te du ci lu dul gént. Yooyu yëpp nag mu ngi ci biir salaatul fatihi. Muy ëmb itam nag yeneen daraja yoo xam ne ca àjjana lañ koy joxe nit ki, duñ ko ko joxe fii. Am na ci njëriñ yoo xam ne fii ci àdduna bi lañ ko koy joxe, ak yoo xam ne ci sukuraat lañ ko koy joxe, yoo xam ne ci bàmmeel lañ ko koy joxe, ak yoo xam ne bu saa taxawee ba jaam ñi taxaw keroog ci 150,000 at yooyu lañ ko koy joxe, ak yoo xam ne bu demee àjjana ay daraja lay doon ci moom. Saxaaba ki ko nekk, maanaam niñ ko définir, mooy koo xam ne gisoon nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci dundam, ci mission bi ko suñu Borom chargé mu di ko doxal ci àdduna te jeexagul, nga gis ko gëm ko, kooku lañ tuddee saxaabi yi. Bu fekkee ne def fii jóge, suñu Borom ci baaxam defal la nga di ko gis, boo ko gisoon 10,000 yoon it du tax nga ñu limaale la ci saxaaba yi. Nit nag mën na dem, Alxakimu Tirmisi wax na ko, saxaaba yi kenn mënu leen a jot ci jëf, ndax dañoo jëf ci jamono boo xam ne kenn jëful, jëf loo xam ne kenn jëfu ko, jëfe ko noo xam ne kenn jëfewu ko ni, ci loo xam ne it xet li taxawul lislaam, taxawal yonent bi ci jamono joo xam ne amul kenn ci àdduna bi koo xam ne mu ngi jëf loolu ñuy jëf, nga xam ne daanaka ci saayir bu dul woon ak ñoom ñu ne lislaam du taxaw. Kenn mënul li nit, lu nit mën a jëf ñu jëf ko ba noppi jëf loo xam ne kenn jëfu ko. Dañoo jaayoon seen deret ak seen bakkan ak seen alal ba noppi te ñoo la dàq julli, dàq laa woor, dàq laa jàng alxuraan, gën la koo dégg, ëpp la xam-xam. Ndax saxaaba yi du caa génni liñ xamoon lépp bind nañ ko ci téere yi? Déedéet. Téere yi bind nañ ci lu doy a xam ba mën a jaamu Yàlla, mën a xam lislaam, waaye saxaaba yi yu bari yiñ xamoon yépp binduñu ko. Am na it loo xam ne xam-xam yoo xam ne daf leen di dikkale ci circonstances yi ak jëf yi ne yonent bi, yoo xam ne dana leen ko xamal, te du xadis bu ñuy nettali, du xew-xew bu ñuy nettali. Moo tax wuute woon nañoo lool. Waaye nag ci daraja, ulama yi wax nañ ne nit mën na leen cee jot, ndax daraja mi ngi aju ci tabeeg Yàlla gi rek, Yàlla lu ko neex lay def. Kon kenn mënu leen a jot ci jëf, waaye mën nañ leen a jot ci daraja. Waaye nag am maqaamam ñu limaale la ci saxaaba yi ci shariatul islam, l'islam xamu ko. Daanu gis nag Yàlla nag suñu Borom ni nu koy faral di waxee, sharia loi la, li Yàlla doxale digganteem ak jaam bi nag ci coobaram rek la aju.
Kon bu nu nit ne am naa maqaam saxaabi yi, dañuy mën a gëm wala nu bañ a gëm rek, duñ ko mën a lijjanti mukk, duñ ko mën a lijjanti. Li ñuy saxal daal moo di rek ci lu dul li ñuy wax exception, maanaam istisna yi, saxaaba yi kenn mënu leen a jot. Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu taala anhu, bi nga xamee ne muy wax ngëneeli salaatul fatih ba am ci ñu ko doon dingat, Ibnu Maaya ba ci la charte yi mu sart ci wax salaatu ala nabi, ñu ne ko yow fab nga salaatu ala nabi teg ci alquran, fab nga it borom salaatu ala nabi teg ko ci kaw saxaaba yi. Mu ne déet, ndax man bi ma waxee ne saxaaba yi seenu dox jëm ci Yàlla ak doxinu keneen koo xam ne bokkuloo ci saxaaba yi, mu ngi mel ne picc mi gën a gaaw ab naawam ak doxinu sànqaleñ ci kaw suuf si, ni mu ko gën a gaawee la saxaaba yi gën a gaawee. Salaatu ala nabi it ni ma ko waxee ne waral njàpp ci bala nga koy def, te alquran mën nga koo jàpp, mën nga koo yor, bañ a yor kaamil bi ngay tare alquran, wala ngay yor xaaj di ko jàng te doo amee njàpp. Waxewuma ko lu dul ne alquran dafa am charte yoo xam ne salaatu ala nabi amu ko, ndax alquran bu fekkee ne yaa ngi koy jàng te doo jëfee lim la wax, boo koy jàng xaraf wu ci ne daf lay rëbb. Salaatul fatiha, salaatu ala nabi moom du rëbb kenn. Kon salaatul fatiha am na koo xam ne ci xàqam saxal ko, faral ko am moo ëpp ci moom jàng alxuraan, waaye salaatu fatiha mën na ko yóbbu ba mu àgg ci set goo xam ne mën na jàng alxuraan te alxuraan du ko rëbb. Waaye kon mu ngi aju ci daraja yi nit ñi. Kii nga xam ne moom buy jàng alxuraan, alxuraan daf koy rëbb, muy jàng salaatul fatiha gën, moo ko gën ci moom. Waaye ki nga xam nag am na ci, àgg na ci xamam ak ci laabu xolam ak ci sellam, buy jàng alxuraan di dégg alxuraan, ndax am na ñoo xam ne bu ñuy jàng alxuraan dañuy mel ne ñi ngi koy dégg ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu di ko wax. Am na ñoo xam ne bu ñuy jàng alxuraan dañuy mel ne ñi ngi koy dégg ci Sidna Jibril mu di ko jàng. Am na ñoo xam ne bu ñuy jàng alxuraan dañuy mel ne ñi ngi koy dégg suñu borom di ko jàng. Ñooñu kay jàng alxuraan ëpp doole ci ñoom, muy salaatul fatiha muy leneen lu mu doon. Asalaamaaleykum.
Ci buñ julee timis, mooy ne ñii dañ ne dañ koy ngénte alxames, ñii ne dañ koy ngénte ajuma, mooy lan moo ci ak kii?
Waaw, lu ñu laaj ndax ci l'islam moom gannaaw calendrier lunaire la jàpp, weer wi lañ jàpp, jàppuñu weeri jant bi, maanaam ay janvier ak février ki yooyu nga xam ne mi ngi aju ci jant bi. L'islam mu ngi tëdd moom ci kaw weer wi, koor, kori, diggi tabaski, tamxarit, weer yooyu la l'islam jàpp. Te buñ seetee nag ci calendrier boobu, bis tàmbalewul ci 0 heure ni nga xam ne calendrier solaire bi noonu la jàpp. Calendrier lunaire bi, bu jant sooyee rek ba nga xam ne ku waroon mën nga dog, bu tey jii dee àllarba, bu jant bi sooyee rek dugg nañ ci alxames. Waaye doom ji bu juddoo jant bi so, bu juddoon minuit it day dellu ci bis ba weeyoon. Lu tax bis ba nu wees woon ca lay dellu? Li ko waral moo di juróom-ñaareelu fan la ñuy ngénte liir. Juróom-ñaareelu fan buñ ko seetee, ñu ne tey liir bi mu ngi juddu heure bu jot 3 heures di àllarba. Buñ toogee ba 3 heures ci guddi di alxames. Waaye doom ji bu juddoo jant bi so, bu juddoon minuit it day dellu ci bis ba weeyoon. Lu tax? Waaye doom ji bu juddoo jant bi so, bu juddoon minuit it day dellu ci bis ba weeyoon. Lu tax bis ba nu wees woon ca lay dellu? Li ko waral moo di juróom-ñaareelu fan la ñuy ngénte liir. Juróom-ñaareelu fan buñ ko seetee, ñu ne tey liir bi mu ngi juddu heure bu jot 3 heures di àllarba. Buñ toogee ba 3 heures ci guddi di alxames muy benn bis. Bu ndem ba ajjuma ci waxtu woowu muy ñaar, samedi ci waxtu woowu muy ñett, dimanche ci waxtu woowu muy ñeent, altine ci waxtu woowu muy juróom, talaata ci waxtu woowu muy juróom benn, àllarba ci waxtu woowu muy juróom ñaar. Guddi kenn du ci ngénte. Te bu negee ba suba muy juróom-ñetteelu fan, nu dal di koy ngénte kon ci àllarba ji bi nu xëyee. Noonu la.
Loolu moo tax tubaab yi ñoom gannaaw calendrier solaire la ñuy jàpp, bu minuit xasee jot rek lu ca tegu nu daal ne bis bale ñëw na. Ci lislaam nag bu jant see nu ne bis bale tàmbali na. Waaye nag liir bi moom juróom-ñaari fan, juróom-ñaareelu fan bi ci lañ ñu sant nu di ko ngénte, ndax leer na. Te buñ ko seetee bu ñëwee guddi, guddi kenn du ca ngénte, te bu negee ba ca suba sa day doon juróom-ñetteelu fan, kon duñu ko ngénte si juróom-ñaareelu fan bi ñu santoon. Moo tax feek fajar jotul, maanaam nga xam ne ku waroon a woor jàpp nga, feek àggunu foofa rek day dellu ci bis ba bi jiitu woon. Kooku defe naa noonu leer na.
Sëriñ Daouda Mbaye.
Jàkka ja ñu leen di wax ahlu suffa. Ahlu suffa, lu tax ñu tudd leen boobu tur? Ba mu gàddaayee Màkk jëm Madina, ba mu egsee am na ci ay du'afa ñoo xam ne ñoom la àndal. Te ñooñu am na ci ñu takk woon ak jàkka ja nga xam ne dañ leen tudd ahlu suffati. Ahlu suffa, lu tax tur woowu fan lay jógee? Ahlu suffati, ahlu suffa, waaw, mu ne lu tax tur yi suffa, waaw, fan lay jógee?
Mu jóge moo di ne jàkkay Madina ji bi ñu ko tabaxee, miir bi wër na ba daj, waaye kaw gi lii la ñu fatt, li ci am lu des loo xam ne sotteegul woon. Wet gi ñu fatt nag nga xam ne boo ci nekkee doo seen asamaan si, ñi nga xam ne amuñu woon néeg, amuñu fu ñu dëkk, foofu lañ daan fanaan, defoon ko seen tàppuwaay boo xam ne fa la ñuy nekk. Loola lañ tuddee suffa nag, li nga xam ne moom la ñu muur kawam moo tudd suffa. Ña fa daan nekk nag nga xam ne ñoom amuñu ay kër yu ñuy dem, ñooñu lañ tuddee woon ahlu suffati, mooy ñi nga xam ne dañoo ñàkkoon, yoruñu dara, daanaka nit ñi leen daan dimbali, waaye nag amoon nañu maanaam dignité bi war ci jullit ba nga xam ne duñ dox di yalwaan wala ñuy joytu ba alxuraan tagg leen. Ñooñu lañ tuddee woon ahlu suffati. Béréb boobu daal nga xam ne ci jàkka ji moom la ñu fatt kawam ba nga xam ne nit mën na cee seelu bu dee taw, bu dee ngelaw, mu dox sa digganteeg asamaan, moom la ñu tuddee suffa. Moo tax ñooñu fa daan tàpp ñu tuddee leen ahlu suffati. Loolu moom la tekki.
Mbooloo mu tedd mi ne ngi leen di nuyu, di siyaare sëriñ bi te di ñaan mu yàgg fi lool ci daraje maam Cheikh Mbaye, ndax na la wóor na day ak yàggam fi am na njëriñ lool, ndax waxtu bu ne rek mi ngi wax loo xam ni dana jëriñ bindee fi fii nu nekk ak fa nu jëm. Kon nag tabaraka wa taala mi maye fanu gudd, yàlla na ko may fanu gudd te nu yàgg koo fekke ci daraje maam Cheikh Mbaye, ba man ca am mu karimaat laxlaax, mu karima laxlaax. Maa ngi laaj itam Xaadim Rasul yan jukka la nu digaloon ban an ca am makaarima laxlaaxi.
Suma la suñu borom waxoon ne ko fasbir kama sabara ulul azmi min rusuli wala tastaajil lahum. Yonent yi, daraja yonent rek dafay doy yemukaay ci kawe. Dañ ne imaan a ngi nii benn tomb la, rëdd wi ko wër def cercle mooy salaax, mooy vertu. Mun loo am salaax te amuloo imaan. Kon nga am salaax, nga am imaan, charte la ci. Salaax moomu nga xam ne imaan a ngi ci biiram, wilaaya ko wër. Kon bala nga mën a am wilaaya, da ngay njëkk a am imaan bi nga xam ne mooy tomb bi am cercle bi nga xam ne moo ko ëmb muy salaax, soog a àgg ci wilaaya. Wilaaya itam nubuwa ñëw wër ko nii, nga xam ne moom it ab chartam da ngay nekk wali, nekk saalix, nekk mu'min. Mu di nag barsax boo xam ne ca la darajey doomu aadama yem, mu di nubuwa. Nubuwa moo di ak yonent. Yonent fekk foo ko fekk yonent la, waliyu la, saalix la, muumin la. Yonent nag li mu wuuteeg yooyu yépp, mësul am kiiraay. Bu juddoo ci àdduna rek, digganteem ak boroomam kiiraay nekku fi. Nekk na nag di doom aadama, du malaaka. Yàlla defu ko malaaka, ndax malaaka matul yonent, yonent ko gën a mat. Lu tax yonent ko gën a mat moo di ne malaaka bu ñëwoon ci àdduna bi du nu mën a jàngal sunu diine, du lekk, du naan, du am kër, du sonn, du xiif, du mar. Ki nga xam ne moom la nu mën a roy ci yooyu yépp mooy ki koy def ne nun, ki nga xam ne ni nuy sonne lay sonne, nu mën a muñ sunu coono, ndax ne moom mi nu gën Sonn na, kon war na nu muñ suñu coono. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mas nay julli, jiit fett ko. Bi mu jullee ba sëlmal, mu fab dàllam dóor ji mu dee. Mu ne Yàlla rëbb na jiit, xamul kuy julli, xamul yonent. Mas nañ ko xiir ay xaj ñu song ko. Mas na war mbaam, Seydina Abdullah ibn Mas'ud, yonent bi war mbaam mi, tàllal tànkam, mu war ne yonent bi ne ko dëggal ci sama tànk nga yéeg, ne ko mu dëgg ci tànkam, ñu ànd ne milib ci suuf. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jóg yéegaat, tàllal ko tànkam ni ko teg ci sa tànk nga yéeg, mu yéegaat, jàppandu ci moom, ñu ànd ne milib ci suuf. Ñu jógaat yéegaat, tàllal ko tànkam ne ko yéeg ci, mu ne ko Yàlla te du ma la daaneel ñetti yoon mukk nag. Loolu lépp ci woyof ak ci matam la, ndax dañu ne yonent day wàcc, wàllu yi day yéeg. Yonent nu mu gën a niroog nit ñi rek, gën a yëg lor, gën a yëg tiis, gën a yëg xiif, gën a yëg mar, te mën koo muñ, noonu la gën a mate. Na mu gën a mën a mate ba convaincre nit ñi te du indi kéemaan ba tey, noonu la gën a mate. Loolu yonent yëpp daje nañ ci. Yonent boo gis maasum la, maanaam suñu borom musal na ko ci lépp luy moy. Bu suñu borom dogalee ci zahir mu jëfe ci zahir lu nuru moy, du moy. Ni ki Aadama bi mu ko digal, bi mu ko teree bu lekk ci garab gi, mu lekk ci mook Xawaa, moy la ci zahir waaye du moy ca biir. Mën na waxtaane lu tax lu ñu ko mën a misaale. Ba bi muy wax wala takun ka saaxibil xuuti iz naada wa huwa makzumun, mu yonent Yàlla Yunus, lawla an tadaraku ni'matun min rabbi lanubiza bil araa'i wa huwa mazmumun fajtabaa rabbuhu fa ja'alahu min as-saalihiina. Yonent Yàlla Yunus bi nga xam ne yónni nañ ko Niniw, mooy Nineva ci arab, mu di leen waar, ñu bañ ko faale, mu di leen dig mbugalum Yàlla. Ba mbir mi sàpp leen, ñu ne ko waaw yow mbugal mi nga ñuy dig kañ lay ñëw? Booba ba tey yaa ngi ne wax Yàlla dina déggunu gisuñu dara. Mu ne leen bu gannaaw ëllëgee mbugal mi dana ñëw. Gannaaw ëllëg jot, suñu borom nattu ko bañ a indi mbugal ma. Ñu di ko reetaan ba xajatu fa, mu ne nay génn dëkk bi, daal di dem dugg ci benn bato. Suñu borom nattu ko, tempête yi ñëw, maanaam ngelaw lu am doole li jaxase géej gi, bëgg a suuxal bato bi. Benn xebre bu ci nekkoon, maanaam fooy chrétien nasaraan, ne dafa am jaam buy daw sangam, moo waral gaal gi bëgg a këpp, munoo xam kan la, nan ko tegoo bant, ku mu dal ci moom ñu xam ne moom la, ñu sóob ko ci géej gi ndax ñu mucc. Bant bi dal ci yonent Yàlla Yunus, ñu daal di koy sóob ci géej gi, jën wi ne ko tandeex wan na tëdd ba ca suuf su géej gi, mu boole lëndamaayu guddi gi, lëndamaayu géej gi ak lëndamaayu biiru jën wi. Mu dal di laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min azalimina, dellu ci boromam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam pour wane ne fam demoon ci xasratul qudsi, ci pays suñu borom tabaraka wa taala bi nga xam ne qaaba qawsayni la, mel mbindeef mu Yàlla bind ma su fa dem, gënu la jege Yàlla. Fii Yunus tudde Yàlla naan ci biir suufu géej gi ci guddi gi, fi mu waxee laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin, loolu la jubloon bi mu naan laa tufaddiluni ala Yunus ibni Mata, bu leen ma gënal, bu leen ma fab teg ci kaw Yunus ibni Mata. Maanaam araada bihi nafyal jihati anillahi, dafa bëgg a wane ne Yàlla amul béréb, fépp a yem ci moom, ni mu amewul temps la amewul béréb. Boo xamee ne nag Yunus suñu borom nattoo na ko loolu, nattu la bu mu feeñal ngir jàngal nit ñi ak ngir moom it xëcc ko ba mu jege ko, gën koo xam. Boo gisee ñu naan yonent sàngam dafa ragal, ñi xamul ñoo ko ñaan yonent Yàlla Musaa ko ragal la woon, ndax bi mu reyee nit ki tañ ne ko innal malaa ya'tamiruuna bika liyaqtuluka faxruj inni laka mina naasihiina, dawal mu daw, ak ba mu sànnee yet bi mu nekk jaan, jaan ji gëdd ko mu daw, ak biñ ko yónnee Firawna te mu naan inni qataltu minhum nafsan fa axaafu an yaqtuluuni, rayoon naa fa nit, bu ma demee dañ may rey. Yooyu yëpp ñu jàpp ne Muusaa ku ragaloon la. Déedéet, dafa xam Yàlla, ndax su borom day manifester, maanaam day feeñu jaam bi ci façon wu nekk, te mën na koo feeñoo loo xam ne kattanam du ca àgg, mu manqué fa mu ko tegoon, mu nekk ci moom bàkkaar, ndax xasanaatul abraari sayyi'aatul muqarrabiina du doon bàkkaar ci ñeneen nit ñi, waaye ci yonent day daal di doon lu ñu mën a tuddee bàkkaar des, te mooy nattale juum def loo xam ne bokkul ak li gënal Yàlla, waaye def nga la nga mën lépp ngir def li gën, waaye nag du caagin muy lu mooy loo xam ne ak mooy la wala lu naqar Yàlla la. Loolu ñoom yonent yépp àgg nañ ci maqaama moomu, amul kenn ko ci manqué lu day ne bën bënu pusa. Waaye nag loolu lépp teewul, wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din. Suñu borom tabaraka wa taala moom ci boppam moo wax ne daraja yonent yi ëppal te ni leen fab na ñii teg ci kaw daraja yi ñii. Yonent yi 120,000 ak 24,000 lañu, ñi ñu yónni ak ñi ñu yónniwul. Yonent bu ñu yónniwul mooy ko xam ne suñu borom muri na kiiraay yi dox diggante moom ba mu xam boromam, di ko jaamu ci xaqi lam ko mën a jaamoo ci lam man.
Mbindeef yi ngir benn sabab bu tax Yàlla yónni wala ci mbindeef yi, wala ngant lu tax yónni wala ci mbindeef yi. Ki mu def noonu nag ba noppi yónni ko nag, moom tamit moom lañu tuddee mursal. Kooku mooy rasul. Ñooñu lim bi mooy ñeeñu 313, ñii ne 314. Xam nga Ibrahima ba mu nekkee xale bu tuuti, wala qad aatinaa Ibrahima rushdahu min qablu, ba mu nekkee xale bu tuuti la fa dogug yonent àgg, la dogom àgg, dogom àgg na fa. Ba bi nga xamee ne judd na te ñu nëbb ko ci xunt mi, génn lu dul ca guddi. Bi mu guddee ji, bi mu génnee ci guddi gi gis biddiw yi, xamoon na ne moom bi muy xale bu tuuti it mën a gul wax, gis na ne am na borom, te kooku mooy suñu borom. Xamagul na mele, du caagi ni ci lenn lu manqué ci leeru xolam wala ci lu manqué ci xam-xam, waaye ci ni mu nekkee xalel la. Mu gis biddiw bi ne xanaa kii mooy sama borom. Biddiw bi suux, mu ne ah, kuy suux du suñu borom. Gis weer wi ne ah, kii moo ëpp, kon kii mooy suñu borom. Weer wi suux, mu ne man daal kuy suux daal wax ma ci dara. Jant bi fenk, mu ne ah, kii nag a gën a rëy, kii mooy suñu borom tabaraka wa taala. Jant bi so, mu ne ah, suñu borom daal Yàlla nag ma yërëm, gindi ma, tàqale maag lépp lu dul yow. Encore yàlla yi ci des yëpp laaj leen ko, laaj leen ko ba xam mu ngi ni gàddu simiñ wi, laaj leen ko. Yow daal ñu rus. Yaa Ibrahima, xam nga ne suñu yàlla yi mënu la wax nag. Mooy uffin lakum wa lima ta'buduna min dunillahi, yéen a ñàkk fayda, kon ku mënul wax mënul dara ngeen di ko jaamu. Xale su ndaw suñu borom ci boppam dem ba ne Ibrahima kon xaritam la. Xam ngeen ne ko kon ci ulul azmi la bokk, ñi gën a dogu dëgg ci yonente yi juróom yooyu, Ibrahima ngoog gannaaw Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nag ma Ibrahima ngoog. Ibrahima ko ci topp Moussa alayhi salaatu wasalaam. Moussa mbiram xam ngeen ko, waxtu mu jógee ci kër yonte Yàlla Shuayb fa mu doon sàmmee, kër yonte Yàlla Shuayb may ko doomam, bu fa jógee di dellu si jubloo ma nga jógee Madiana, waaye jëmul Misra, jëmul Égypte, ndax fa la reye woon nit ka te xeet wi mu bokk muy banu Israila, Xibt yi dañ leen def istidaaf, dañ leen di persécuté, maanaam daal dañ leen di noggatu daal, di leen bodd, di leen boddi kon de noonu. Moussa ànd soxnaam rek, soxna si wasin, sedd bi metti, amul safara, amul ku ko réew li kii, amul ku ko sang, amul dara. Waaye loolu yëpp teewul Moussa moo mu nekkoon ci biir dëkk bi, ñu toppatoo ba dara du manqué, moom lay male. Gannaaw moom jigéen ji moom liw na, suñu borom azza wa jalla feeñu ko ca congal ba, mu seen garab yu naat ci xur wi, yi nga yéeg ci montagne bi ba wàcc, garab yu naat, waaye garab yi mu ngi mel ne takk-takk lu foor lu am doole ngi ci takk, waaye lekkul benn xob, lekkul benn bant, lekkul dara. Bi mu ko séenee mu ne inni aanastu naaran la'alli aatiikum minha bi xabarin, bi mu ne aw ajidu ala naari hudan, bi mu ne aw aatiikum bi shihaabin qabasin la'allakum tastaluuna. Maa ngi dem seeti lu leer lële, xëy na danaa fa jële xabaar bu wér, ma la ma jënde fa safara, bu ma ñëwee taalal leen ngeen jaaru, sedd bi metti na. Moussa ali sa naat di gën a sëq, di gën a yéeme. Moussa gëdd ba suñu boroom summiloo ko dàll yi. Moussa gëdd ba suñu boroom ne ko innani ana allahu la ilaha illa ana fa'buduni, man maay sa boroom, amul benn buur bu dul man, na nga ma jaamu. Moussa gëdd ba agsi, suñu boroom xamal ko ne ko tànn naa la ci jaam ñi bi risalati wa bi kalaami, yow yaay kenn ki nga xam ne yow rek laay waxal, maanaam gannaaw Muhammad su santaan yow laa tànn itam, yaa war a jaarale nit ñi yoonu jub. Fi Moussa taxaw, buñ fa taxawaloon 100 ponkal ñëpp seey, Moussa amul dara lu soppiku ci moom dul karaw gi daal di weex ba jaaw. Moussa taxaw waxanteeg suñu borom tabaraka wa taala, dama bëgg nga boole maag Haaruna sama rak wala sama mag wala maa yorante nañ ci li gën a wér, li gën a dëgër daal ci wax yi, li gën a moo di rakkam la, ndax man sama lamiñ dafa taq te rayoon naa fa nit, bu ma àndeeg Haaruna nag mu gën ma dëgëral. Moussa lu tax mu wax loolu? Moussa ni ko ulama yi waxee, jaam muy waxanteeg boromam lu foor la ci moom, maqaama mu kawe la ci moom. Moussa bëgg a yàggal diggante waxtaanam ak boromam. Ñaareel bi mu ragal, ragal gi mu ragal suñu borom ak Façon yi feeñu yi muy feeñoo jaam bi di ko nattu, te mu ragal fu mu ko nattoo dara manqué ci, ci njàmbaaram wala ci wóoloom. Loolu tax mu ñaan ñu boole ko Aaroona. Suñu boroom itam ngir dëgëral xolam, ngir tàmmal ko muñ ak fit ak song loo xam ne lii luy lore la, mu sànni loo ko yet bi ngir won ko ne itam sama kàttan fu nekk la nekk. Firawna li mu lay bañ bañ, li mu bari bari kàttan, li mu bari bari mbooloo, ak li mu soxor soxor, li mu bon bon bon, sama kàttan moo ko gën a jege yow mii. Moussa sànni yet bi mu nekk jaan, jaan ji gëdd ko, Seydina Moussa wane gannaaw. Suñu borom ne ko aqbil wala taxaf innaka mina l-aaminiina. Dugalal sa loxo ci sa jiba, mu dugal loxoom ci jibaam, génne ko, mu leer ba mel na jant bi, kenn mënul xippi. Mu ne ko ñaari kawteef a ngoog yu ma la jox, nga dëgërloo ko dem ca Firawna. Mel na rek tey koo xam ne da nga fekk buur bi gën a foor ci réew mi, nga dem ne ko waccal li nga nekk. Mu ne fit la laaj. Moussa amul yox yoxi, amul jàngamtal. Li mu dund ci àdduna lépp, noon bu mu daaneel beneen noon taxaw. Moussa bi mu labalee Firawna ci kàttanu suñu boroom, Iwaj Ibnu Anaq ngi fi ci légendaire yi. Naaw Iwaj Ibnu Anaq, Xaaruuna ak ñi ko daan wax lu ñaaw loolu le, naan Moussa loolu le la, ba tax suñu boroom def ba muy sangu ca dex ga, bi mu summee yéreem yépp, dojoon ko tegoon, bi mu sangoo bay génn ba koo fab sol, daj wa daw, muy topp daj wa di ko dóor naan ko taxawal, ngir banu Israila ak ci ñi nga xam ne ñoo ko jiñoon loolu le, ñu xool ko xam ne loolu le amul ci moom. Nee ñu nag fi ñu koy yëgal ci ulul azmi mooy fi nga xamee ne Firawna topp na ko ci bi ñu xonqalee bunt kër yi ñi ànd ak Firawna, te ñu waroon a ñëw rey si ñi ànd ak Moussa, ñu walbati xonq-xonq bi féetale ko buntu kër yi ñee te ñëw rendi leen ba noppi. Wa innahum lanaa la ghaa'izuna wa inna la jamii'un haadiruna. Te Firawna jóg nag décidé ci rendi Moussa ak ñi mu àndal ñëpp, di leen topp, di leen topp bañ agsi ci al bahrul ahmar, mer Rouge. Firawna wër leen gaaw ci seen gannaaw, mënuñoo dellu gannaaw, mënuñoo jëm ci kanam ndax géej gaa ngi fi. Ñu ne qaala falammaa taraa al-jam'aani qaala ashaabu Muusaa inna la mudrakuuna. Ñu ne ñii daañu jot nañ ba noppi. Moussa ne kallaa inna ma'iya rabbi sayahdini. Ni mu wóoloo Yàlla ak ngëm gi mu am, dëgër gi mu am, ba nit ñëpp yox yox yi ne daañu jàpp, mu ne kallaa inna ma'iya rabbi sayahdini, suñu borom a ngi ànd ak man te dan ma jaarale yoon. Te xamagul lu ciy xew, waaye wóolu na rek Yàlla. Diggante boobu lañ koy yéegale ci ulul asmi, suñu borom soog ko digal ne ko dóoral géej gi, mu dóor, mu kii def yoon yooyu le. Moussa mooy ñaareelu bi kon gannaaw Ibrahima. Isa xam ngeen mbiram, dogoom àggoon na ci amul woon dara ci àdduna. Mbatt bi mu daan naane ci ndox bi mu daan fekk ci àll bi la amoon, benn xeer bu mu daan njeganaayoo ak peñ bu mu daan peñee boppam. Mu dox ba gis nit kuy peñee boppam ka loxoom, mu sànni peñ ba. Dem ba gis nit koo xam ne mu ngi njeganaayoo loxoom, mu sànni xeer ba. Dem ba gis nit koo xam ne ñaari loxoom lay ase di naan ci mar mi, mu sànni mbatt ma. Moomatul dara ci àdduna, di taxawaalu, di waar nit ñi, di leen xamal ne alal dafa sax ci xol, ngëm Yàlla sax ci xol, te ñaar ñu wuutee ne safara ak ndox mënuñoo bekk lenn ndab. Di leen wax ne way woomal yi duñ dugg mukk ci malakutu samawaat yi feeg gëleem jaarul ci bën bënu pusa. Moussa nekk nit koo xam ne moomul dara ci àdduna ngir dogu rek dellu ci Yàlla. Xam ngeen ne Moussa daanaka genn wàllu nit, genn wàllu malaayika la. Bu ñu nettalee cosaanam, ni mu doxe ba fi mu àgg ak ni mu mel. 3 at moom la nekk yonent ci àdduna bi di waare. 33 at la dund ci àdduna. Musu cee moom dara, amul kër, amul soxna, amul doom, amul dara lu dul ñi àndoon ak moom. Moussa, lu Isa la wax, Isa loolu moo tax mu bokk ci ulul azmi. Ku leen juróomeel, Nuux, yonent Yàlla Nuux alayhi salaatu wasalaam, moom itam bu ñu ko waxee ngeen xam ne bokk na ci ñi gën a dogu ci yonent yi ba bokk ci ulul azmi. Nuux dañ ko daan dóor ba wat ko sànni, defe ne dee na. Su guddee ba ngelaw lu sedd li upp ko, mu jógaat. Dañ ko daan tiim ak xeer sànni ko ko ba deret ji sang ko, buñ dikkee nemmi ko ba ne jeex na, suñu borom dund laat ko. Xam ngeen ne dund na 1000 at ak 100, ñu ne 50. Te li mu dund lépp musul noppalu ba ni mu yette gaal googu. Mu nekkoon itam nit ku xarala, ko am, ko mën ay métier. Reetaan yi ñu ko daan reetaan nga xam ne mën na tax ñu bari découragé. Noox loolu daf ko gën a bi nga xamee ne xool na ba xam ne amul kenn kuy juddu ci Biir nit ñi kuy gëm. Booba la soog a wax suñu borom ne ko: rabbi la tadar ala al ardi min al kafirina dayyaaran innaka in tadarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafaran. Te teewul bi ko suñu borom sante mu fab car boobule jëmbat ko, mu ne ko 40 at da nga koo suuxat bu taat wi fer bi garab gi màggee noonu, moom lay suñu borom digal ko mu yett ko gaal, mooy gaal gi mu duggoon ba nga xam ne ñi war a bañ a lab ñëpp ci la ñu dugg. Jamono yooyu yëpp, wala qad arsalnaa Nuuhan ilaa qawmihi falabisa fiihim alfa sanatin illaa xamsiina aaman. Nee ñu dund na lu jiitu tuufaan mi 1000 at yu manqué 50, dellu dundaat gannaaw tuufaan bi, ñii ne 300 at, ñii ne 250, ñii ne 100 at, ñii ne 150. Ay wax yu bari la. Nuux bokk ci ulul azmi. Kon Muhammad alayhi salaam yëpp dañ leen a boole, ruu ga ca gën a diis, ëpp ca doole, gën cee rëy, moo leen jiite. Bu ñëwee ci àdduna day dajeeg ñoom jamono wala ñu topp ci moom. Ñooñu ñoo war a xeeñtu aw doxinam ak meloom. Sëñ Tuubaa ni mu meloon moo di dogu goo xam ne dafa mel ne dogu ulul azmi. Roy leen, dégg nga ci Jasaaw Shakur bu sëñ Moussa Ka di wax ci wala fal wi: fasbir kama sabara ulul azmi, la ñu fa xaatibante bambaay mbër mi. Fasbir kama sabara ulul azmi. Ulul azmi ñooñu mooy nit ñi gën a mën a muñ ci àdduna, gën a ñemee fitna, gën a ñemee coono ngir wut ngërëmal Yàlla, xam ne dara mun leen a delloo gannaaw. Ñu boole kattanuk ruu, kattanuk yaram, kattanuk xel, kattanuk xol, kattanuk leer, yooyu yëpp ñu boole woon ko ñu ulul azmi. Ñoom yonent yi, bépp yonent bu mu am sa mbiccum malaan am na wali bu ci jàppandiku. Sëñ Tuubaa wax na ci Masaalikul Jinaan ne kullu waliyin du tashabbusin abad bi zeyli man arsalahu xaqul ahad. Kon yonent bu nekk am na wali bu jàppandu ci sa mbicc, mooy ca ba dëgër dëgg ci sa tànk. Boo seetee téere tasawuf yi, dañ naan la diw ne la kii muusawiyun wala isawiyun wala muhammadiyun wala nga xam ne kon lépp loo xam ne lii ci kaawteef yonent dikke na ko, mu ñu tudde ko mu'jiza, wala mën na koo dikkee ñu tudde ko karaama. Ah, xanaa ndax gannaaw alxuraan ak lu mel ne moom. Waaye nag su fekkee ne wala maa ngi daje nañ ci ne su fekkee ne yonent bi bi muy indi mu'jiza boobu dafa ne keneen du ko def gannaaw man, beneen wàll yi du ko mën a def. Waaye bu fekkee nag daf ko def rek te waxul ne keneen du ko def, wàll yi mën na ko def. Loolu du mën a nekk la. Kon mel na laaj boobaa
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ñu ngi ñaanal Sëriñ Sam mu yàgg fi lool. Li ñu ñaan, li ñu laaj Sëriñ Sam nag mooy diggante weeru koor ak weeru gàmmu, diggante yonant bi ak alxuraan ci maanaa yi, ndax dafa mel ni yonant bi moo waajal. Dañuy laaj diggante weeru gàmmu maanaam ak diggante weeru koor ak diggante yonant bi. Waaw, yonant bi ak alxuraan ci maanaam ni ma ko bëgg a laaje mooy dafa mel ni yonant bi mooy waajal nit ba nit ki gëm yonant bi soog di mën a àgg ci alxuraan. Mi ngi mel ni weer wi ak jant bi, dañ ni jant bi du leeral wante weer du leeral wante jant bi leeral. Bu weer wi capté lumière u jant bi, dana ko mën a sànni ci gox yi lëndëm yi. Ñuy laaj nag diggante yonant bi ak alxuraan. Xam nga dafa am fu bari fay wax ni ñi gëm yonant bi te yonant bi, ndax gëm lañuy wax, ndax dañuy waa werante gëm Yàlla wala gëm yonant bi. Xam nga yonant bi fa bi mu fi jógee, Abu Bakr Siddiq dafa ni ku gëmoon yonant bi, ku doon jaamu yonant bi, du moins yonant bi xatmaata, wante ku doon jaamu Yàlla, Yàllaa ngi fi. Xam nga léegi dafay am ay mel ni ay werante am ci diggante maanaa bi yonant bi am ak alxuraan maanaa bi mu am ci waaw to ci wàllam balance bi daal. Mi ngi mel diggante jant bi ak weer wi, ci diggante yonant bi ak alxuraan, ak diggante laylatul xadar bi guddi gi nekk ak diggante laylatul xadar.
Daanaka muwaazana bi sax, maanaam comparaison bi sax xawula dagan. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo gën lu Yàlla bind, waaye alquran du mbindeef, du lu ñu bind. Xam ngeen ne boo seetee ci histoire l'islam, jamonoy Maamun, Mu'tasim, Waasiq, al mehnatu, li ñu tuddee al mehnatu, maanaam al qawlu bi xalqi al qur'ani, mu'tazile yi nga xam ne ay rationaliste lañu, ñoo xam ne logique la ñu jiital, te ñu di ay jullit di boroomi xam-xam, nga xam ne lu gën a bari dañ ciy wee atteb xel, ñoo bëggoon a saxal ci doole ànd ak buuri jullit yi ne alxuraan mbindeef la, lu ñu bind la. Xam ngeen ne xew-xew boobu am na boroom xam-xam yu bari yuñ ci dóor, yuñ ci rey, yuñ ci tëj kaso ba ñu yàgg ci lool. Xam ngeen ne limaamu Ahmad ibnu Hanbal dóor nañ ko ci 40 yar, ñu ne juróom-ñett, dóor nañ ko ba mu xëm ngir ne ko neel alxuraan mbindeef la, lu ñu bind la. Mu ne wan leen ma benn nas, maanaam benn texte muy alxuraan wala hadis bu leeral ne alxuraan mbindeef la, lu ñu bind la. Ñu ne inna ja'alnaahu qur'aanan arabiyan, lu ñu def kay gannaaw Yàlla nee na def naa ko muy alxuraan joo xam ne arab la, lu ñu def kay lu ñu bind la. Mu ne leen def bokkul ak bind. Wan leen ma baatu bind ci alxuraan wala ci hadis, ma soog a nangu li ngeen wax. Ñu ne ko nag waaw, maa yaatihim min zikrin min arrahmani muhdasin, foo ko teg? Amul benn zikru, te alquran mooy alquran mooy zikru bu ñu sos bu leen ñëwal lu dul ñu di ko déglu ànd ak di fo. Lu ñu sos kay lu ñu bind la. Mu ne min zikrin bu ngeen wax lool foofa alif ak laam nekku fa, indil leen ma nas bu wér. Biñ demee ba nga xam ne Yooyu déggoon arab trop mën a woy, ku ci dàq way diggante Imrul Qays, Zuhair, Nabixa, Antara, Omar ibn Kalsum, Labid, ila axiri yi, ku ci dàq way? Mu ne gaañu kat dafa amul benn yemukaay boo xam ne ci lañ daw jëm ba nga xam ku cay jëkk. Kenn ku nekk ak fa nga daw jëm, kenn ku ne mën naa am loo gën a rafetle sa morom ak foo xam ne sa morom la fi gën a rafetle. Bu ne weeru gàmmu li ci wàcc mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te yonent bi mooy cosaanal bépp yiw, gépp xéewal, gépp leer, lépp loo xam ne njëggal la lu jóge ci Yàlla jëm ci mbindeef yi. Kon mooy cosaanal lépp lu baax. Kon mooy cosaanal ba tey wàccug alquran. Nu ne itam alquran laysa bi maxluqin, ci meloy suñu borom yi la bokk. Mu ngi wàcc kon ci weeru koor. Kon weeru koor am na ngëneel loo xam ne beneen weer amu ko. Weeru koor am na ngëneel loo xam ne beneen weer amu ko. Weeru gàmmu am na weneen weer woo xam ne weneen ngëneel loo xam ne beneen weer amu ko. Dañu la maa yi dañoo nattable, dañu ne laylatul qadr ak laylatul jumaati bu ci gën a màgg. Ñu ne bi ñu waxee ne kat xayrun min alfi shahrin, guddi laylatul qadr ba mu gënee màgg junniy weer it, weer yooyu bi ñu koy lim dañoo nocci guddi ajuma teg ko fee àndu ci. Ñu ne waaw, bu ci àndoon nag, wala ñu fab genn guddi ajuma rek boole ko ci moog laylatul xadar, ku ci gën a màgg? Wala maa yi ngaan xamuñu ko, xamuñu nag kon guddi gàmmu màgg gi mu màgg, weer li nga xam ne ci la nekk mu di weeru gàmmu, weeru koor, alxuraan wàcc ci. Mën nañ ne weeru koor bisam yépp, guddeem yépp, bu ci nekk dafa am daraja. Guddi gàmmu mën na ne du bis yépp a am daraja, daraja ji toll noonu, maanaam daraja ji mu am mu ngi yem ci bis boobu guddi 12 li tàmbalee ci njël jëm biir bu set, mel ne fii nu jëm ci kanam tuuti nga xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam gane woon àddina. Ñu ne loolu amuñu lu ñu koy yemaleel. Laylatul xadar nag bi mu gënee alfi shahrin, junni weer, guddi ajuma bokku ca, guddi gàmmu bokku ca. Ñu ne nag laylatul qadri afdalu wa laylatul mawlidi ashrafu. Laylatul qadri a'zamu wa laylatul mawlidi a'zamu wa anfa'u. Kon mel ne li Sidna Alioune tontoo woon rek bu ñu koy laaj poète yooyu, guddi, maanaam guddi ba weeru gàmmu ci guddi gi gannaaw moom ku ko dundal, waxuñ sax ku ko dundal ni ñu waxee ci laylatul xadar, ku ci yëkkati dara muy ñam muy xaalis, donte benn dërëm la, mel nga ne ku fekkee Xunayn ak Badar, mel nga ne koo xam ne kii dimbali nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xare yooyu. Képp koo xam ne waajal nga ñam, préparé nga ñam, jox ko ñi nga xam ne ñooy waxtaan wala ñooy jàng wala ñooy seetaan, nga xam ne ñu ngi dundal guddi gi daal, dajale nga mboolem borom itte yi, itte yu mag yi, jaamu Yàlla gi ñu daan jaamu Yàlla, li ñu daan fàggu lépp, mu ngi mel ne booleel nañ la ko jox la ko. Waxuñu ko ci laylatul qadar, waxuñu ci laylatul qadar ne mel nga ne saxaaba yi ci diggante bi nga xamee ne ñu ngi ci jamono yi njàqare yooyu.
Jënde ko Yàlla. Laylatul qadar ak laylatul mawlid, weeru koor ak weeru gàmmu, benn bu ci nekk da nga am ngëneel yoo xam ne sa moroom amu ko. Neexul ne bii moo gën bii wala bii gën bii, moo tax ulama yi tontu wuñ ci dara. Yonent bi ak alquran nag, li ñu la ci misaale ci teggin, li ñu la mën a wax moo di yonent bi gën lépp lu ñu bind, alquran du lu ñu bind. Ahlu sunnati ñëpp ci loolu la ñu ànd. Alquranu laysa bi maxluqin, du mu lu ñu bind, kon melo la ci suñu borom tabaraka wa taala moom alquran. Ulama yi nag def teqale, waaye loolu yëpp bidaa la, mooy ne xaraf yi ak baat yi nuy bind moom yonent bee ko gën wala du kii, wala dafa noo tegtal waxi suñu borom je wala du moom. Loolu moom dëgg la, dafa noo tegtal alkalaamul qaa'im bi zaati, waaye du moom.